Dóor leen yéen ñëpp.
Bunaama, tonton Bunaama, yow tamit fi nga toog nag doo ko respecté. Pape Ndianko.
Chers collègues, chers collègues, may leen orateur bi. Maa ngi leen di ñaan dal ak jàmm. Maa ngi leen di ñaan dal ak jàmm. Dal ak jàmm. Allez-y.
Serigne Cheikh, heure bi bu heure bi mosaana tollu jamono, sa maam Balaye sa Mbak Serigne Mbacke Maaram mama sawala mi ci naawel xaadim borom jumaa ji mamaram tasali siin ba bu jamono yi mosaan toll sa maam rek kay wax waxal.
Moo tax ñuy
Yow na nga toog.
Bàyyi jàmm, sa maama tax ñuy sol mbasin.
Sa maam, maama ma tax ñu sol mbasin, maama ma tax takk ñu leen fas ngeen di daw Dakar Milan te kenn du fay.
Sa maama tax ñuy sol.
Maamam ci dëgg bii moom tamit ci dëgg lay dox, ngeen baal ma.
Non, déglu leen ko nag, écoutez, sama sëriñ
Tey bis la boo xam ne ñu ngi daje ak bis bu rëy.
Dëgg la.
Muy bisu aj. Ñun ñi nekk ci salle bi,
Man soobu léegi waxuma.
95% yi wala lu ko ëpp ay jullit.
Damay direct te nit ñi dañuy coow.
Jël nañu lu rëy.
Heure bi waroon nañ dem juma.
Jox ñu ko lu rëy loolu ñu jox, rëyuwaayam dafa rëy rëy ba àgg foo xam ne ab jullit di ca témoin da caa def, ndax suñu borom dafa wax ne wallazina yarmu ci tuuratu Nuur aaya 4, dafa wax ne wallazina yarmuuna muhsanaati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum
Mais micro yi lu tax foorul fee?
Ma jàpp ne yéen tey dañ leen a laaj, ngeen war a dogal li ngeen di dogal. Suñu borom am lu mu ci wax, ndax nit suñu ko jiiñee njaalo muy viol, dafa wax ne ñeenti nit yoo xam ne kenn ku ci nekk day nekk ab jullit bu wér, nekk góor.
Mais écoutez.
Ndeysaan, aji mbergaan sonn na.
Waaw, ma ne séance bi li tax mu jeex soreetul. Bàyyi leen ko mu wax li muy wax, ndax képp ku nekk homme politique wala femme politique war nga nangu déglu lu la naqadi wala Àndul nga déglu ko ba mu jeex.
ak lu la neex. Wax dëgg Yàlla.
Kenn du lu tere loolu. Déglu wante lañ maa leen ñaan, yéen a ngi yàq liggéey bi. S'il vous plaît, bàyyi leen ko mu wax.
Bilaay Ñas Kumba Abdallah.
Bàyyi leen ko mu wax.
Sa njaboot rek.
Sa njaboota de, Ñas Kumba Abdallah.
Ndax mu mën a nangu ne viol am na, njaalo, ñeenti nit lay ñoo koy témoin, ñeenti nit yoo xam ne ay góor lañu doon, doon jullit, doon góor, waaye doon gor, doon nit ku maandu, koo xam ñëpp dañuy xam ak maandu. Bu boobaa viol ba dana mën a nekk lu wér, cay day des, day am ay sart, ndax sart yi dañu wax ne su ñëwee foofa, ñoom dañoo war a ñëw tiim mbir ma gis ko, te bu ñu ko tiimee, yëmul rek ci tiim leen ñoom ñaar, waaye dañu ko war a gis mu mel ni comme ni tusngal di duggee ci li nga xamante ne moom la ñuy dugal tusngal. Loolu la suñu borom wax. Loolu
Boobu moom ëpp na, boobu ëpp na.
Yéen Ngeen toog tey fii bëgg a
Alxuraan la.
Boobu ëpp
dëggal loo xamante ne ni li ngeen di dëggal xamuñu dara. Ngeen taxaw fii tey bëgg a jàllale loo xam ne ëllëg ngeen jàkkaarloog seen borom, seen borom dana leen ko laaj.
Fatou Diouf, eh.
Fatou Diouf répond. Ah, président Abdou Mbow.
Dinaa la xëpp ndox de.
Tuuma ju rëy jii nga xam ne ay nit dañ ko jël indil leen ko, yéen ngeen bëgg ci atteewu muy jàllale, yawmal qiyaam suñu borom dana leen ko laaj, ndax suñu borom nee na.
Yata nodd na.
Suñu borom nee na Juróom-ñaar yi nga xam ne
Seede wuñ fi dara, loo seede ngay laaj. Ñun seede wuñu dara, dañuy bàyyi justice def liggéeyam. Da ngay en direct, damaa bëgg dugg direct ci seede li muy wax. Defuñu ko, seede wuñu.
Kuy rey nit, ku rey nit, waaye juróom-ñaareel mooy nit ku jiiñ nit njaaloo. Te yéen lii su ngeen ko votee mooy wane ne jiiñ ngeen ko. Su ngeen ko votee rek mooy wane ne jiiñ ngeen ko. Kon bu ñëwoon xiyaame da ngeen bokk ci ña nga xam ne.
Du affaire de jigéen ak góor de, du affaire de jigéen ak góor. Bu kenn déplacé débat bi, débat bi jot a déplacé de, du affaire de jigéen ak góor. Fii ñëpp a nekk sursis, ñëpp a nekk sursis, du jigéen ak góor de, ñëpp a nekk sursis.
May leen ko.
Am na ku ma menacé sànq ci internet bi, nee na buñ paree ci Sonko man la ñuy lever sama immunité parlementaire.
Mais laissez
Maa ngi koy gis ci commentaire yi. Na doon suba ci ngoon tàkkusaan. Am na ku ma menacé, nee na bu subaa man la ñuy commencé. Monsieur le ministre, na doon suba, na doon suba, nañ ko lever suba.
Suñu borom dellu waxaat ci suuf.
Kasoo ma gënal néeg ba sax man, ndax dépense wàcc ma. Li ngeen di fàttee ka lëj le.
13 aaya ba wax law jaaw alay bi arbaati shuhadaa fa islam yaatu.
Soof ngeen torop, bu leen mayee rek ngeen di wax.
Aaya boobu lan moo taxoon suñu borom wàccee ko?